Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne mën naa ne moo di Sénégal Instant. Mbégte la ñoom vraiment, comme ni ñu koy defee saa su ne. Wax nañ ko léegi suñu vidéo bi ngeen njëkk a gis noonu. Actuellement ñu ngi fi nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Wakaam, jëm ci fi nga xam ne moo di gendarmerie bi. Ñu seen lañu benn kër gu daanu. Gis ngeen actuellement ñu ngi ci kër gi. Boobaak léegi dafa mel ni ki ñu doon seet, mën nañ ne gis nañu ko, moom la sapeur pompier bëgg a génnee noonu. Gis ngeen de boobaak léegi sapeur pompier aussi ña ngi cay amal liggéey bu am solo fii nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Wakaam pour génne nit kooku nga xam ne mi ngi ci biir. Xamaguñu nag exact bu baax a baax a baax, dafa am ay mort yu bëree bëri, mais mën nañ jàpp ne sapeur pompier actuellement benn nit la gisagum. Ngeen gis kër gi tamit ni mu xaw a mel, day xaw a compliqué pour ñoom ñu accéder ci biir. Booy xool boobaak léegi ñi ngi daj yi, boobaak léegi ñu ngi dóor, ñu ngi jël tamit seen bépp jumtukaay boo xam ne mën nañ ne ay xarale yoo xam ne bu ñu ko defee dinañu mën a accéder dugg ci biir carrément pour mën a génnee nit kooku noonu. Mais mën nañ jàpp ne ni ñu koy waxee actuellement benn nit la ñu jot a gisagum fii nga xam ne mën naa ne moo di ci kër gi nga xam ne jot naa daan muy immeuble L+3 bi. Kooku rek la ñu jot a gisagum, mais gis nañ ne sapeur pompier. Mais Amar, yow yaa ñu fi jiitu depuis ce matin, mën nañ ne yaa ngi fi comme ñun ni ñu fi nekkee. Lan nga ñu mën a wax rek wala jàngat boo xam ne mën naa ne gis nga ko, sapeur pompier ñu ngi amal seen liggéey fii nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Wakaam?
Waaw laay, ñu ngi lay jaajëfal di rafetlu liggéey bi. Comme ni nga ko waxee, mën na ni sax wax nga lépp, ndax boo xoolee donte ñoo la fi jiitu, waaye it amuñu fi leen loo xamante ne amagoo ko. Li nga xamante ne tamit wax nga ko, loolu rek lañ fi nemmeeku mooy biñ ñu ko xamalee def nañoo détachement ñëw fii nga xamante ne moom mooy ci Wakaam. Biñ fi ñëwee it fekk nañ fi police, gendarmerie ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy sapeur yi. Ñoom it gis ngeen ko boobu ba tey ñu ngi si liggéey bi, di leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax gis ngeen xamante ne moom mooy ci Wakaam pour mën a def li nga xamante ne moom mooy ba xam am na ku nekk ci biir, ba xam amul ku nekk ci biir. Lu ci mënti am, ñoom ñi ngi fii di gas, waaw, di sulli, di jéem a def seen pexe.
Dama dégg ñu ne gis nañ kenn, am na kenn ku ñu gis ba moom la ñuy jéem utal yoon ni pour jéem ko génnee.
Ah, il se peut, parce que man personnellement dégguma ko, moo mu ci mën di ñëw. Mais daal li nga xamante ne mun naa ko wax mooy ñoom ñii nga xamante ne ñoom ñooy sapeur yi, ñoom it ñu ngi def seen liggéey ci ni mu waree. Waaw, te nii nga xamante ne noonu leen gisee day firnde comme li nga wax, tout est possible nag. Waaye personnellement gisaguma koo xamante ne ñëw na ci man, te man aussi amaguma information buy wan ni am na ku ne ci biir ou pas. Mais daal ñu ngi ruumandaat, te it comme yabuñu internet yi, duñ leen bëgg a wax loo xamante ne dadul wér ba moo mën a ne foofu daal la ñuy mën a limité wu.
Liggéey bi nan nga ko gisee déjà sapeur, est-ce que dina yomb pour ñu mën a dugg ci biir carrément? Parce que lii dak na lu doy waar.
Waaw, xam nga di nga dégg ñu ne la ku nekk ak liggéeyam, te ñoom lii mooy seen liggéey. Waaye boo xoolee fii nga xamante ne moom la ñu nekk, xam ne dina metti, ndax effectif bi nga xamante ni moom lañ waroon sànja foofu fii. Waaw, d'accord, am na ñu fi nekk, waaye ñoom ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan. Waaye ñoom bu fekkoon tey mënoon nañu am renfort goo xamante ne ñii di seetaan dinañ tomb, dinañ tombeek, dina tomb ci renfort bi nga xamante ne ñoom ñooy di seetaan, maanaam nit ñi dinañ gën di bari. Bu boobaa lii mën nañ jàpp ni du def sax 30 simili goo xamante ni dina def seen liggéey. Mais ak ñoom ñi nga xamante nii ñu fi nekkee, ah, ñu ngi def seen i pexe, ñu ngi def seen i pexe. Nanu taxaw seetaan rek, xëy na yàggatul, ndax tamit boo xoolee ba tey ñu ngi ci, te il est presque 19 heures, il est 18 heures passé de quelques minutes. Il se peut balaa moo timis incha Allah dinañ ci am lu wér loo xamante ni dinañ ko mën a xamal ñi nga xam ne ñooy internet yi.
Mais Amath, nekk na lu doy waar xew fii nga xam ne moo di ci diwaanu Wakaam. Mais lan nga jàpp ne tey en tant que sénégalais lambda buñ ko defee dina mën a saafaraal lii yëpp nga xam ne mi ngi xew actuellement? Parce que nekkul biir rek la ñuy soog a gis, li muy xew bari na.
Waaw, comme ni ko ñi nga xamante ni seen xel màcc na ci genre yu demee nii, ni ñu koy xamlee toujours mooy des fois di nga gis ñenn ñoo xamante ni ay promoteur la ñuy doon ci di tabax yenn kër yi. Des fois di nga gis benn laay boo xamante ni dina jël budget am yëpp, xaalisam lépp, jox ko Amath mi nga xamante ne moom moo engagé wu pour mën a tabax kër gi. Mais est-ce que Amath dina def li war pour kër gi war a mun a yemb ci budget bi ñu ko jox? Des fois yooyu yëpp dafay am ay wax yoo xamante, ay interrogation yoo xamante ni mën nañu ko def pour demander. Waaye tamit des fois dinañu gis yenn kër yoo xamante ni dina màgget màgget goo xamante ni ko boo ko xoolee sax, waaw, sa yaram daw, ndax di nga xam ni duñu fa nekk. Waaye comme ñi nga xamante ni sànq jël.
Ayca, comme ni ñu ko waxee léegi rek, Amath, vraiment yaa ngi woon fu am solo par rapport ak liggéey bi nga xam ne mën naa ne sapeur mi ngi koy def boobaak léegi pour mën a xool nit ki nga xam ne mën naa ne mi ngi ci biir pour ñu mën ko génne. Mais lu ma leen waxee léegi rek, xamaguñu ndax benn nit la ñu jot a signalé gum, mais dafa mel ni am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne vraiment ñu ngi ci biir. Mais ñu taaxalu rek, lépp lu ci am rek ñu tegtal leen ko pour mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel saa su ne fi nga xam ne mën naa ne moo di Sénégal Instant. Ñu jàpp ne information bu wër, actuellement ñu ngi ci lieu bi bu baax léegi mi ngi xew depuis 13 heures, mën nañ jàpp ne 40 lañ ñu wax, mais booy xool 18 heures, presque 19 heures léegi mu jàpp jot. Ah, Ñu ngi fi, sapeur yi ña ngay amal seen liggéey pour mën a génnee nit ki nga xam ne mën naa ne mi ngi ci biir. Mais nekk na lu doy waar vraiment. Di jaajëfalaat képp koo xam ne rek mi ngi ñuy bàyyi xel. Mën nañ jàpp ne benn immeuble R+3 moo daanu fii nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu bu Wakaam, nekk ci tali gendarmerie bi, def en face daal ci gendarmerie bi, fa la mbir mi xewee. Mu nekk lu doy waar. Mais mat yaa ngi woon mën naa ne ci solution yi wala loo xam ne mën nañ ne bu ñu ko defee dina mën a saafara lii nga xam ne mën naa ne xew. Récemment mi ngi xewoon fële ci diwaanu Liberté 6, xewoon na feneen ak feneen ak feneen. Mais lii di xew di xew xew dafa bari ci réew mi, te war nañu mën a xool loo xam ne daal mën nañ ne bu ñu ko defee lii yëpp dina mën a ñàkk daal amaat.
Waaw, mooy dëgg sax comme ni ko ñëpp waxee, ndax bu ñu delluwaatee tuuti ci histoire, biñ ko mujjee nemmeeku, ñu ngi ko nemmeeku foofu ca Xaar Yàlla, diggante ba Liberté 6, rond point bi. Après boobu tamit nemmeeku woon nañu benn foofu ca Médina. Tey fii nga xamante ni moom mooy ci Wakaam, nemmeeku nañu ko fi. Waaye li nga xamante ni la ñuy wax rek moom la ñuy wax, te tamit moom la sax ni moom la ñuy jàpp ni moom la ñëpp wax, mooy ñi nga xamante ni dañuy engagé woo ci di tabax seeni kër, ils ont le droit. Mais it nañu jël koppar yi war pour mën a dëgëral kër yi nga xamante ni moom lañ bëgg a samp. Mais aussi ñoom it bu ñu sacrifié woo def loolu, ñi nga xamante ni ñoom ñooy sànjaafu pour mën a liggéeyal kooku, bu ñu mel ni amaat nanu jël budget bi nga xamante ni moom lañ leen jox, buñ ko wàññi. Waaw, ñu def ko ci kër ki nga xamante ni moom la leen laay jox, ndax tamit tey ki nga xamante ni moom moo taxawaloon kër bii, waxuñu ni bëggoon na lii, te sax kenn du ne sax lii bëggoon na ko, ndax tey lii boo xoolee, boo ko doon xayma ci budget, di nga xam ne ay koppar yu bari la.
R+3 la.
Rawatina gox bi mu nekk di Wakaam. Waaw, ndax boo xoolee Dakar ni mu mel, di nga dégg des fois ñu ne la site bu nekk ak li nga xamante ne moom lay jar. Tey fii location boo fi bëggoon am par rapport ak boo demoon foofu ca Kër Masar mbaa feneen ak feneen, dafay am différence.
Bu baax.
Ndax da ngay xam ni fii lieu bi dafa laaj lii, lii ak lii ak lii ak lii, xam nga lépp ci nekk. Waaye daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy def liggéey boobu, nañuy bàyyi xel bu baax ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy genre liggéey yu demee nii. Maanaam ba xam gëdd gi waroon matale woon nanu ko. Bu fekkee matale woon nanu ko, kon nanu jàpp ni Yàlla tey moom moo ñëw. Waaye it sànq comme ki nga xamante ni jël nañ ko te mu def témoignage, daf ni moom kër gi dafa doon xool la yaramam daw, donte moom fii la dëkk. Loolu ñun mosuñu woon gis kër gi en personne. Waaye ci wax jooj nga xamante ni moom wax na ko rek, mun nañu qualifier tey kër gi ban état kër la woon. Ndax tamit moom bu fekkee génnee na ci kàddu nii kër gi dafa daan xool yaramam daw, il se peut que da doon signifier que ni kër bi dafa yàggoon wala ba kër gi li Yàlla xam doy na, lépp mën a nekk. Waaye gis nañu ko sànq, dugal nañu ko, gis ko lu ciy mënti am rek. Tey fii nga xamante ni moom la ñu ñëw, ginnaaw bi ñu jaajëfalaatee ñi nga xamante ne ñoom ñooy sapeur yi, ndax booba tey ñu ngi def liggéey bu am solo. Waaw, boo xoolee biñ ko yëgee booba tey ñun sax mën na ni ñoom ñoo ñu fi jiitu. Ndax biñ fiy yegg si ñun teel nañu fee yegg si lool, waaye fekk nañu leen fii. Mais gis nga biñ fi yegg see boobu ba léegi ñoom ñu ngi leen di gis ñu ngi daw de gauche à droite, di woo ci renfort, di def lépp loo xamante ni tey bu nu ko defee am nañ yaakaar que ni seen liggéey dina mën a yem.
Da nga sànq da nga laal benn point bu am solo par rapport ak location yi, ndax tey jii benn L+3 bi, waxuma ne woon kër gi nii la mel de, mais da nga gis L+3 bi du ñàkk ne première dina am deux chambres salon, deuxième dina am deux chambres salon, troisième dina am deux chambres salon. Kon dafay mel ni six appartement ñu ngi fi. Appartement bu ci nekk fii, bu fi bëggee location di nga fay 250 000 pour deux chambres salon yi, wala 300 000, wala plus de 350 000. Tey jii ne est-ce que jotul ñoom ñu war a defaraat seen kër yi ba mu yaaññi? Ndax tey jii mënoo jël loolu yëpp nga luyee ko ci kër, dina génnee lu mu bon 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 chaque mois plus de 2 millions wala 3 millions, nga defaraat sa kër jaarale ko ci xarale yoo xam ne mën naa ne moo di yam. Mais mairie bi daf ci am solo trop, il faut que ñu wax loolu noonu, parce que tey ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñooy gëstu askan wi nga xam ne ñoo fi nekk. Bu ñu gisee benn kër goo xam ne actuellement nekkul ci yoon, benn kër goo xam ne dañ ko war a mën a defaraat, ñoom dañu war a mën a taxaw wax ak borom kër gi mu defaraat këram gi, sinon tamit ñu yóbbu ko ci li nga xam ne mën naa ne moo di yoon amaat.
Waaw, xam nga li nga wax lu am solo la, mais it ñu ngi doon xamal que ni kër gi kenn nekk fi woon.
Kenn newu fi woon.
Kenn dëkk fi woon, maanaam nekkul woon kër goo xamante ni location la woon. Kër la goo xamante ni woon ci ñoom ni ñu ko décrire, kër gu xaw a yàgg la. Bon, donte sax yàggul comme son nom l'indique, mais nee noonu bokk na ci kër yi nga xamante ni daal moom lañ fi mujjee samp. Léegi nag interrogation bi fi muy nekk mooy ba xam li waroon ci kër gi pour ñu matale kër gi, est-ce que ñii ñi ngi ko doon matale?
Dëgg la.
Interrogation bi fi muy taxawaat mooy ba xam ñi nga xamante ni joxoon nañu leen budget pour ñu tabax kër gi, ba xam defoon nañ li jaadu. Waaye daal li nga xamante ni daal mën nañu ko wax mooy sànq waa ji dafa ni kër gi taxut a yàgg, ndax am na fay kër yu bari yoo xamante ni ñoo ko fi jiitu. Waaw, xëy na nag Yàlla mooy ñëw ak ndogalam.
Waaw, te xëy na Yàlla aussi moo ko programme nii.
Yàlla dogalam, mais Yàlla bay sa tool.
Dëgg la.
Fall, nañu waxante dëgg. Xam nga dëgg dëgg, mën nañ ne réew mi ñu ko fi wax dafa bari wut.
Dëgg la.
Amat, il faut que ñu waxante dëgg. Mënoo jël sa kër fii nii, kër gi boo ko xoolee da nga naan am na ñu ko fi yàgg parce que fi mu nekkee la lébu gi.
Mais xam nga lan moo tax ma wax la loolu?
Waaw.
Bu fekkee étage bu toll comme ñoom ni ñu ko waxee.
Waaw.
Mu am ñetti nit rek yoo xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. Te ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon, mën nañ ne ñu ay ñii ay maçon lañu d'après ci témoignage yi nga xamante ni jël nañu ko sànq. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñetti nit ñoo fi nekkoon sànq, ñaar ñi gis naa leen. Nee nañu ki nga xamante ne moom lañ am yaakaar que ni mu ngi ci biir depuis sànq ñu ngi koy woo.
Mu ngi ci biir, mu ngi ci biir, parce que waa ji sapeur bi léegi nee na gis nañ ko, moom la ñuy jéem a xool ni ñu ko génnee nii actuellement.
D'accord, kon muy information boo xamante ne suñ naataango bi xamal nañu ko di laay, ñu koy jaajëfalaat bu baax.
Sénégal instant la.
Waaw, Sénégal instant, waaw.
Toujours ñu abonné.
Non, mënut a ñàkk.
Toujours à l'instant.
Toujours à l'instant.
Wasaare tamit toujours tamit ak niw société.
Ah oui, waaw, ñuy nuyuwaat Khalil bu baax.
Waaw.
Ah, sama DG la moom, sama DG la, borom Grand Théâtre.
Waaw, borom
Maa ngi moom keroog ñoo ko séddoo. Ah, mais gis nga, comme li ngeen wax rek, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy sapeur yi boobu ba tey ñi ngi def liggéey bu am solo.